Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar. Alors dafa am kawteef bi nga xamante ni xew na fii tey Pikine Ridis ci jumaa ji, ñu gën ko xam boo ne école 5 dañ la wax fan la. Alors dañoo nemm ko foofu tey benn agression bi nga xamante ni am na fa, mais bii dafa doy waar. Benn xale bu jigéen bi nga xamante ni mi ngi ci 8 mois de grossesse, mi ngi dëkkee ba Parcelle, mais da doon daan ci dooleem fii nga xamante ni mooy Pikine. Alors fa lañ ko fekk, jël xaalis bi nga xamante ni mi ngi woon ci compte am, parce que moom da doon def transfert d'argent, maanaam ci wàllu Wave. Bañ mujjee ko fa rendi. Dégg ni instant yii nii Pikine mi ngi fees dell, police yaa ngi fa, sapeur yaa ngi fa. Alors nag yaakaar naa ne war nañoo taxaw def seetlu, parce que li nga xamante ni nemmeeku nañ ko fan yi suñu dëkk bi xaw na doy waar, li ci mel ni agression yi. Léegi sax agressé yi da lay fekk ba fi nga xamante ni mooy sa kër ñu agressé la, wala ñu fekk ba fi nga xamante ni fa ngay daane sa doole ñu agressé la. Xibaar bi nag mi ngi amee fi nga xamante ni moom mooy Pikine marché Zinc. Fépp koo xamante ni rek boo ko laajtee di nga xam ne fan la, dinañ la wax fan la. Alors que ñu leen di wax suba incha Allah na leen toppal ndi li nga xamante ni moom moo fa xew ba fi nga xamante ni noonu la affaire bi demee incha Allah. Di leen wax ngeen wéy di abonné seen site Feeling Dakar. Jaay.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.